Yi may menacé man wala yan?
Déedéet, tegoo ko. Audio yi ma wax ak moom tamit tegoo ko.
Waaw, audio yi nga bëgg ma tegal la ko, danga naan ma audio yi ma teg lépp lépp.
Xam nga kon yow kii nii lu muy wax, Yàlla ak yonente bi xam nañ ne day fen. Déglu ma rek, déglul, déglul, déedéet, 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 danga may déglu de. Yow di nga ma déglu. Xam nga lu tax di nga déglu? Parce que yéen ki ngeen di yàq moom ngeen di wër. Kii xaw ma ko, xaw ma yow danga kaa fay wala yow danga kaa yónni wala. Non, non, déglu rek, déglul.
Wér nga.
Déglul, yow da nga war a déglu nga
xam. Mais bul ma ci taxal lii tax man du ma sawar say affaire. Bu ma ci taxal ndax sama yónnewu ci. Boo ko wane lu sama yoon man.
Déedéet. Taxaluma la.
Lu sama yoon. Xoolal dama bëgguma lii de. doo Bàyyi lu jóg nga taxal ma ci.
Déglu rek. Dégg pare nga. Dama lay laaj benn affaire. Man mii ci sama bopp man ak Yàlla ni ma bindee, man nit dina ma gis may photo samay awra di ko ko yónnee de deux.
Lay jàppale rek pour ñu leeral.
Déedéet, déglu rek, mais yow da nga maa war a déglu kay.
Lii nga bëgg ma teg, ma teg ko. Loo bëgg ma teg ko, nee ma tegal ma lii ma teg ko. Envoyé ma ko léegi ma teg.
Audio yi ma ko yónnee moom, audio yi ma ko yónnee moom, wax ko ko mu tegal audio yooyu. Yow lan moo tax yow tegoo audio yooyu?
Xaaral ma xool.
Tegal audio yi.
Yónnee na ma ko, loolu kay du problème. Xaaral.
Ba pare yow de un, yow waa ji lu muy wax nii yëpp ay fen la, mais barki Seydina Muhammad waat naa ko ci kaamilu alxuraan.
Lii nga ko yónnee lii, Lii nga ko yónnee, yaa ko yónnee.
Waa ji Xaw ma ko, mosuma kaa teg Xamaluma ko dara.
Déglul, waa déglul. Déglul, lii nga ko yónnee, Déglul.
Man nga déglu ma rek. Déedéet, déglul man ba ma pare.
Yaa ko yónnee lii di. Yow yaa ne ma teg say audio, yaa ko yónnee, moo ma ko yónnee.
Audio yi ma ko yónnee man laa la wax.
Léegi yow
Waa ji li ma wax ak moom yëpp la supprimer.
Ma tegal la ko, loolu kay du problème. Envoyé ma ko léegi ma tegal la ko, loolu kay du problème.
Waaw, déglu ra, dinaa la yónnee lépp nga teg ko léegi ci sa direct. Xam nga man Yéen yéen a wax, déglu ma
Dama la koy tegal directement. Mais xam nga lan lay bañ? Maanaam yëfu jàmmoor nga ma ciy taxal, man damay sonn nii di la dimbali. Man sama yónnewul ci waa ji, xaw ma ko, xaw ma ko. Loolu lay bañ, loolu bëgguma ko. Daba wax naa la ko ba tàyyi, bëgguma loolu.
Léegi yow pare nga. Xam nga lan laa lay yow Adamo. Yow nay leer, lépp dafay leer nañu de. Man kenn du ma yàq, kenn mënu maa yàq, kenn mënul yàq boobu, te en plus kenn du maa yàq. Da ngeen ceen ndaw pour yéen ngeen xam loolu noonu. De un, waa ji moom yoruma woon numéro. Kii di ma woo, bàyyil bu ma woo. Waa ji de un, yoruma numéro am depuis lundi ba tey la xew. Yow yónnee woo ma affaire bi de, Sooda nga ko yónnee, Sooda Tarkinda yónnee ma ko. Ma laaj Sooda, ma ne ko Sooda kii kan la? Sooda mu ne ma lii de Adamo moo la ko yónnee, nee na yow la. Ma ne ko man mii, man kii maak moom nuroowuñu dara. Donc waa ji yow maak yow dañoo xuloo ba pare nga door maa yónnee numéro, ma envoyé ko message. Message bi ma ko envoyé mu ngi noonu. Waa ji mu ne ma xaaral dinaa la tontu, moom loolu la wax.
Léegi ma tegal la, ma tegal la.
Yaa ngi dégg? Après bu mu ma tontoo. Déglul rek. Gis nga man.
Léegi damaa bëgg yow nga envoyé ma Conversation bépp, yónnee woo conversation bi.
nit laa.
Dama Ma tegal la, dama lay tegal.
Adamo.
Man sama yónnee wu ci, man dama lay dimbali rek.
Dégguma.
Yow loo ma yónnee na ma teg ko, ma teg ko. Am na vocal yoo ma yónnee, boo ne maa tegal ma teg. Yow yaay xool.
Yow li ngay wax lépp déggatuma ko.
Dama ne la boo Soo bëggee ma teg ko, yónneel conversation bi yow ak waa ji yëpp.
Dégguma dara ci li ngay wax.
Yow boo ma bëggee wax ne ma tegal dara ma teg.
Lan moo tax lii leeratul yéen? Leeratul.
Daba.
Xaaral. Li ngay wax leeratul, déggatuma ko.
Boo bëggee ma teg vocal yi, yónnee ma sa conversation yow ak waa ji. Loo bëgg ma teg ko, mën naa koo teg. Loolu laa la wax. Loo ne ma teg ko, ma teg ko, amul problème. Vocal yi nga ma yónnee dama ko war a teg wala?
Yow xaaral rek ma branché sama téléphone ma wax ak yéen. Donc yow Adamo, yow waa ji dafa ne woon ne moom day dugg.
Dana ñëw.
Ci direct Yow waa ji, yow yaa ma yónnee numéro, mais déedéet, déglu rek ba ma pare.
Maa ngi nii di ko woo.
Yow waa ji, yow yaa ma yónnee numéro. Waa ji de un.
Ko taxal ne ma yow la, yow yaay teg di man damaa xam kii, damaa dog yow moo yónnee la message, du ma wax ak moom, nga ne ma naa la ko envoyé, ma doog la koy yónnee. Dëgg la wala dëgg? Dama bëgg muy leer. Waaw kay. Kon léegi loo bëgg ci man? Lan nga bëgg ci man, man mi?
Déedéet, yow xam nga lan laa bëgg ci yow? Lu ma bëgg ci yow mooy que ne yow waa jooju, lan moo tax moom mu yónnee la ay faux photo ak ay faux vidéo loo xamante ne nii? Waa danga may déglu. Waa léegi lan moo tax yow bëggoo maa déglu?
Ndax dafa bëggoon, xam naa ma daal lay weer ci direct wala ma jël say photo dugal ko fenn. Looloo tax ñu ma koy yónnee. Ñi may yónnee ay photo, kii moo ci gën a tuuti. Ku am dara mën nga koy yónnee, moom moo ci gën a tuuti. Waa ji.
Moo gën a tuuti ci ñi may yónnee, moo ci gën a ndaw. Looloo tax ñu yónnee ma ko. Loolu nga bëggoon a xam ak lan?
Nga ne lan moo tax ñu yónnee la ko?
Su ma ko yónnee, damay dem publier la ci direct bi naan Soda day war a ndefam lii Daba, wala ma dem jël jox ko kocc bu koy dugal ay scène porno, comprendre nga? Mais du ma def loolu.
Waa léegi pare nga, danga may déglu man ma wax. Yow Adamo, yow waa ji di wax ak yow nii, waa ji de un, yoruma numéro, yoruma photo, yoruma Instagram am, mais yow doo déglu de.
Léegi yow mën ngaa taal lamp yi, wane sa bopp, ñu xam ne yow sa ween yi dañ ko tatouage ak su pooj, comme que nee nga du yow.
Déglu rek yow ba ma pare ci bu ma awa yow doo ma gaawantu. Lu ma bëggu la wax doo ma ko wax loo. Li ma bëgg a wax loolu laay wax. Yow mi toog nii, toog nii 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 tey, waa jooju noonu boo paree yow na nga ko dugal. Man leer na ma ni ba leer ba leer ne ci say pexe la.
Waaw kay, loolu laay bañ nag.
Man mënoo maa Yow Non, man damaa jommi sax.
loolu gis nga li ma la doon wax. ne lii nga may wax. Nii la demee, du ma la jël sax, ndax yow yaa ne naa nan def direct bi pour maanaam ma leeral ko, te man maa la dimbali sax na la leeralal affaire yi, ndax photo fu ne lay demee. Man bul ma dugal sa yii.
Waa da ngay déglu nag. Léegi man xam naa ne doon lay demee, mais foog nga déglu ma Adamo. Léegi yow lan moo tax bëggoo déglu? Lan moo tax bëggoo déglu?
Bul ma wax ne man maay lii, damaa xam ndeyam.
Waa léegi yow defoo dara. Léegi man léegi puusatuma la ko, mais man tamit
yow waxati loolu quoi.
Waa duma la ko waxaat.
Continuer, waaw.
Pare nga. Gis nga man Adamo kii nii tey, barki Seydina Muhammad, mën naa jël kaamil ma teg ci sama loxo, ma ne waa ji xaw ma ko, waa ji photo yu mu yor ak vidéo yépp du man, te xaw ma fan la ko jëlee ak lan moo tax mu programmé loolu noonu. Ak lan moo ko programmé loolu.
Baal ma woon gaay.
Ba pare waa ji de un, may wax ak moom Muy am fit, damay wax ak moom, fexe di wax ba mu nekk man.
du ma ko wuyu.
Ba pare borom ween yu mu génnee, Borom ween yu mu génnee du man.
wax naa la ko tey, bu ma dugal. Bu ma dugal sa affaire yooyu de.
Ween yu mu génnee du samay ween, dënn bu mu génnee du sama dënn, cër bu mu génnee du sama cër. Loolu yëpp pour fexeel ma rek la, mais man moom fexeel ma yombul, ndax man mii ngay gis nii bàyyiwuma sama bopp te lijjantiwuma benn góor boo xam ne dañ lay fay wala ñu jox la 130 euros wala ñu jox la 50 euros pour lan? Pour nga yàq ma wala nga wax ci man lu bon. Man loolu noonu yëngalu ma. Kii nii lu mu wax ni yëpp day duul. Kii xaw ma ko. Tey bi ma ko vocalé daf ma ni barki démb laa doon wax ak yow, nga yónnee ma say photo ak say vidéo, nga ne ma naa la yónnee xaalis. De un, WhatsApp bu muy waxee ak man, WhatsApp boobu noonu moom mooy bind, mooy tontu boppam. Moom waa ji moom moo bind, moo tontu boppam. Yow bind yu mu bind yu lu mu bind ci WhatsApp bi tegal
dafa ànd ak ay lëf. Dañuy bloqué passe bi, wax naa la ko léegi.
Déedéet, waxuma lëf wala moom lu mu bind am na bind.
Waaw, am na bind na. La bind yi dafa ànd ak ay sticker. Xam nga lan mooy sticker? Sticker maay na maanaam ay photo data, comme bu la yónnee data nga yónnee ko koy. Loolu bu ma ko fixé fii, bu yàggee rek ñu ànd passe bi dañ koy bloqué.
Adamo, da nga koy zoom loolu noonu, da nga koy zoom ba photo yooyu du génn. Mën nga kaa zoom.
Boo ko tegee, man may teg direct laa koy ci, comme nii ma tegee photo Ngaaka Blindé bi nii nii, Ngaaka Blindé nii lay ñëwee nii. Gars yi dañ koy signalé, ñu dagg direct bi. Bu dee jàngoo, laajal gars yi xam
Eh, waxuma la nga tegee ko noonu de, nga teg ko nii ak sa loxo, ñin ñi gis ko. Yéen li ngeen di programme du sotti de. Barki Seydina Muhammad du ma.